Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, Sëriñ Makkatal Mukarrama Jaxate la ñu fekk si, war a séq ak moom waxtaan wu yaatu. Bokk na ci élection député yi nga xamante ni passé na. Ku ne xam na ne élection yi, Yàlla dogal na ñay gañe gañe na, waaye Yàlla dogal na ñay perte perte nañ. Mais dafa am lu sew loo xamante ni am na ci loolu, danañ ci dugg ànd ci leeral. Balla Gaye, Gris Bordeaux, sëriñ bi, tey bëgg nañoo xam làmb jooju kan mooy daan. Ginnaaw sénégalais nee nañ sëñ Màkka dafa mën a seet, ginnaaw sénégalais nee nañ sëñ Màkka dafa am kës fu tax xam na lu ñëwagul. Sëñ Màkka, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëñ Màkka, ñoo ngi lay jaare.
Ok, baxda auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Fa inna xayral kalaami kalaamullahi tabaraka wa taala wa xayrul hadi hadi Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi seedal Yàlla ne wax ba wax jeex, wax Yàlla moo ci gën. Ak njub tamit ba njub jeex, njubug Seydina Muhammad moo ci gën. Kon day mel ni lu bàyyi ko wóor ci Yàlla, bàyyi ko wóor ci yonent bi, biddaa lay doon, te biddaa moo ñu yóbbu ci sawar ak lu ci aju. Kon Yàlla nu ci Yàlla musal. Kon Yàlla benn jaam bu tële bu mën a di boo xam ni boo xamuleen ay moroomi jaamam li nekk ci moom duñ ko diglu ba koy topp. Moo àndaat ak ay moroomi jaamam toogaat ci benn pàkk ci sa pàkk yi, jublu penk bi, di la toroxlul, di la wax ni loo am ci lu baax na nga ko sotti ci kaw Seydina Muhammad mi nga xam ni bu amee kenn du ñàkk. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sëñ bi, tey li ma bëggoon sax ñu njëkkee ci mooy verdict bi, jël bi, kuy daan. Mais balaa boobu nañ ñëw ci li fi weesu. Gis nga élection yi passé, Yàlla dogal ni ñay gañe gañe nañ, waaye ñi ñuy gañe gañe nañ leen. Mais am na ñenn ñu ne am na xeetu njuuj njaaj bu ci am. Balaa boobu sax, sëñ Màkka, nañ njëkkee ci bool bi. Sëñ Màkka, bool bi lan nga ciy def? Bool bi nga xamante ni donc koo duy suuf su bees tàq ak suuf si, suufu fan la?
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, dafa am lu ñuy wax ramlu, te mooy beeñ.
Beeñ.
Waaw, yéen ñëpp jàngoon ngeen ci histoire Idrissa. Xam nañ ni seet ci suuf ci ay jamonoom la xewee. Ñii nee nañ moom la, ñii nee nañ nitam la, waaye li wértu fa la tàmbalee. Ma taxaw foofu nag, ginnaaw ñi ngi dugg ci atum jullit ñii nga xam ne at mu bees la. Nga xam ne bis bi njëkk ci at mi mooy bis bi njëkk am ci àdduna. Booba asamaan amagut, suuf amagut, bis yi amaguñ, weer amagut, jant amagut, biddiw amagut. Booba bis bi amoon na. Kon bis bu fi yàgg la. Tam xarit nag bis la boo xam ni boo demee ci làkk Égypte yu njëkk ya, bisub mucc bi lay firi. Kon nag tam xarit du olof, waaye baat bu ñu importé la indi ko fi, mooy bisub mucc. Muy bis boo xamante ni ci nga mën a seeti mbirum nit ki, wala ci weeru tamxarit wi ñu nekk ci nga mën a deferee nit ki mu baaxle ba àdduna tukki te du yàqule. Waaye ci nga mën a yàq nit ki. Waaye ci nga mën a seetal nit ki, wax ko lu koy jariñ ci at mépp, mu doon atum mucc, doon atum xéewal, doon atum yàkkute. Ci ngay xoolal nit tamit ni ko dinañ tëj kaso, wala di nga faatu ren, wala di nga yëkkati ko ren, wala di nga tukki, wala di nga falu. Kon bu loolu weesoo, ñu wax ci seet gi nga xam ne damay wax ni képp ku bañ ma xam la, bul ma seetloo. Damay seetal nit ki, xam li ko jàpp, xam la mu weesu, xam la ca kanamam, xam la koy gàllankoor, waaye mën naa ko wax ba wax ko bisam bu mujj bi nga xam ne ci lay nekk ci àdduna. Kon képp koo xam ne ci suuf si moo koy wane. Kon képp koo xam ne bëgg ñu seetal la at mi, nga xam ne boo ci seetloo jurul ngay seetluwaat ci at mi moom, ndax li dalee bisub tey ba at mi jeex tàkk, danaa la wax li nga ciy dund te lépp da nga ciy teg sa bët. Kon mbir la yu ci nekk yoo xam ni hunaaka kasirun minal fawaid, bari na ay njariñ yoo xam ne mënuñ koo leeral, waaye dañ koy tënk foofu. Waaye li wërtu ko daal mooy seet, jàpp nañu kenn dàquñu ko fii ñu toog ci Sénégal moom, ginnaaw dogalu Borom bi subhaanahu wa taala.
Ay coo leer na nañ ñi. Mais sëñ Màkka, tey ginnaaw seet, seet ak nopp, ban moo gën a yomb? Maanaam nopp nit ki jàpp ko. Dégg naa am na xeeti nit ñoo xamante ni jàpp leen lu jafe la, kenn mënu leen a liggéey ba jàpp leen ci wàllum nopp.
Waa, xam nga noob dafa am benn ñaari heure lañ ko mën a def. Képp ku lay noobal, waxtu wañ koy noob day nelaw, waaye képp kuy xoole ñu lay liggéey, noob ga du jàpp. Kon nit ki boo koy noobal, damay wax lu wér la, boo demee ci Ashifa Rabbaniyu fii tibbi rawaan, waa Bayrut ñoo ko bind, da nga fekk li may wax ca paas ba, damay fàtte numéro ba. Maanaam nit ki buy nelaw képp nga ko mën a noob jàpp ko, wala bu jant bi génnagul, wala bu jant bi soy, waaye li fekk jant baa ngi génn ci gàttal, mënoo noob nit bi jàpp. Kon nit gudd lañ koy nopp. Mu des nag ngay noob koo xam ni du ab jullit ak booy noob ab jullit dafay am différence, ndax ki nga xam ni innamal musrikuuna najasun, ginnaaw Yàlla dañi ab jullit lu mu laal sobe la, wala moom ci jëm boppam sobe la, kon wërta jigéen lu aju ci jaamu Yàlla. Kon kooku képp ku koy noobal waroo jëfandikoo alxuraan. Am na lu ñuy wax maanaam sidditu golo, kooku dañ ci jàpp ab tubaab. Mën naa ci jàpp jullit, waaye tubaab moo ko tax a jóg.
Dégg naa tubaab ni mu tëwee.
Waaw, waaye ñi koy noob dañoo xamul fu ñuy jaar, waaye man noob gi may noob ci tubaab 3 fan lay jàpp, sidditu golo laa koy defee. Am na it loo xam ni ñi ngi koy defee ci maanaam jildu zat, mooy derob bëy wu góor. Buñ jëlee der ba, am na lu ñu cay bind ci kàttanu Yàlla, ca der ja lañ koy bindee. Loola buñ ko suulee ci suuf, balaa der ba nëb, tubaab bi dalay topp. Kon alaaji dégg nopp moom jàpp naa ni kenn maanaam mënuma ci fii ma toog, waaye dafay laaj nag loo xam ne mënees su ko leeral ci écran, insha Allahu taala.
Mais nopp jigéen ak nopp góor, bu gën a gaaw te gën a yomb?
Waaw, xam nga noob yëpp benn la. Li am solo mooy nit ki nga xam fi nga koy jaar. Daanaka góor ñi dem nañ ba léegi boo leen joxee duñ lekk. Moo tax ma génnee fu noob yooyu nga xam ne ay xaatim la, ci ay silib nga koy bind. Wala noob yooyu nga xam ni ci dayu bëy lañ koy def.
Wala noob yoo nga xam ne ci sidditu golo la. Bu dee jigéen tamit mën nañ koo jox ci silibam, bu dee góor ci kalsoom. Nga xam ne mën nañ ci def noob yoo xam ne boo ko solee jàkkaarloo jigéen gi nii rek nga wax ko dara mu gàntu day jafe. Da ngay àgg ci nit ki boo ko doon poñe sax di ko wax ne ko may ma baat du la ko may. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonenteem bu tedd ba, maa ngi am mbégte mu rëy rëy, mbégte moo xam ne maa ngi koy seedeel Yàlla, di leen ko seedeel yéen ñu toog. Mooy lu toll ci ab lim, ëpp nañ 10, ñëwoon nañ ci man ngir sàkku doon ay député ci élection yi passé. Waaye Yàlla dimbal na ma ba ñeent ña ma doy ma waxtaan ak ñoom ci biirum nekk ba xam ni ñii ku leen teg ca pénc ma ñu liggéeyal réew mi, ñooña fal naa leen. Ci fal gu leer naññ goo xam ne ñoom bu ci kàttanu Yàlla bu ñu demee ba tàmbali seen liggéey, ñoom danañ génn wax sant bu wér a wér, xam ni fañ nekk ginnaaw Yàlla ak yonent bi maa leen fa teg. Fa ma jaar ak ñoom nag ba fal leen foofa te kenn du leen fa jëlee, ku ma fa jaaral danaa la fal ci loo mën a bëgg. Yaa xam société ngay wut, yaa xam daraja, yaa xam place, yaa xam loo mën a bëgg, ala kulli haal la nga bëgg da nga koy am. Kon ñu ngi ci sant Yàlla ci loolu, insha Allahu taala.
Sëñ Maka, làmb ji bayre moo koy bëree, waaye musique tamit bayre moo koy way. Nit ki lu mu yëngu te amu ca bayre rek na jàpp ne dana ca des gannaaw. Yan xeeti bayre ñoo gën ci nit ki?
Waa Alaaji dégg, dafa am lu ñuy wax maanaam deru lëg ak yuur ga. Képp koo xam ne da nga yor micro di woy, yaa xam koo mën a doon, nga bëgg ñëpp dégg la, te fa musique yi àgg nga àgg fa. Am na téere bu ma lay ëwal ci micro, bala ngaa génn si ne nga woy ca la la neex, 3 weer laa la may ñëpp dégg la. Waaye yow mi bër te bëggoo gis defet, bu soobee Yàlla bu ma la dugalee ci njaq ba sang la, combat boo amati da nga koy daan. Kooku wérantiwu ma ko. Wi maanaam làmb ji ñu dëgmal preuve la ci. Am na ci mbër moo xam ne fa ma jaar ak moom après lañ ci wax. Te Incha Allahu taala kenn mënu ko tere am ndam.
Balla Gaye, Gris Bordeaux.
Waaye dafay demee nag suñu borom dafay am loo xam ne bu la ko mayee doo ca ndamu. Kon tudd ay tur wala ngay bàkk amul solo. Li am solo mooy man mbër ma teg naa ko fa ma ko teg te mooy daan, mooy am victoire. Loola man moo ma concerné, waxuma ko ngir kenn gëm ma, ndax moom gëm na ma. Te man la Yàlla waxoon ca laa nekk. Yaa ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittabaaka minal mu'minin. Na la Yàlla képp doy ak ñi la bëgg. Kon man ñi ma gëm képp doy na ma, ñi ma gëmul waxuma ak ñoom. Ala jégg loolu lañ ci mën a leer.
Sëñ Maka, secret bi ngay liggéey ci jaww ji, bëgg naa nga ñëwaat ci jaww ji. Am na lu garaaw, lu doy waar loo ci liggéey ba jamono jee gis nañ la sax nga demoon Maroc nekk ci kaw avion bi di ko liggéey.
Waa ginnaaw bi ñu sant Yàlla, mooy la ma la waxoon, kooku ku bëggoon a falu la. Ñu waxante. Mu doonoon borom daraja. Waaye alalam ñàkk ko ci xabtal guñ ko def. Xabtal, alaaj dégg, lu garaaw la. Danañ xabtal borom kër mu wacc jabaram te du ko tey. Danañ xabtal yaay mu bañ doomam. Waaye danañ xabtal baay mu bañ doomam wala soxnaam. Waaye danañ xabtal nit mu jekki-jekki dàq ay employé am te tëyu ko. Fekk dañ laa xabtal. Danañ naawtal nit mu tukki, ay mbokkam duñ xam ci moom dara. Ñu jàpp ni lañ dafaa nekkee bakkan, fekk dañ koo liggéey. Waaye danañ xabtal nit fekk baayam dafa am alal, ñu bañ mu jot ci miraas mi. Kii ma lay wax ku bari alal la, baayam ku bari wërsëg la. Am na sax avion privé. Ñu xabtal ko mu dem France. Am fay at ñëwut. Ba ñu waxantee ma ne ko jaww ji am na secret bu ma ciy liggéey ci avion bi. Bu ma la ko liggéeyalee balaa mat weer da nga ñibbisi, te waxoon naa ni mi ngi ci dëkk bi, mi ngi may dégg. Kon loolu secret la boo xam ne képp kuñ naawtal, wala ñu xabtal la, wala ñu liggéey la ba nga tëdd mënoo jug, wala ngay xëcc dara bëgg caa jot, wala nga nekk ci sa borom kër bëgg mu jox la bopp, wala ngay wujje bëgg ñu jox la bopp, wala say njëkke wala sa goro di la xeex, secret boobu buñ la ko liggéey la da nga falu, da nga nekk ca kaw, te balaa ñoo wax dara dañu caalaat xalaat, te saa buñ toogee balaa ñoo tàmbale dara da ngay ñëw. Kon secret la boo xam ne du ma ko liggéeyal gone, alaaj dégg, insha Allahu taala.
Secret bi sëy ba doyal te doo gaaw a daanu.
Waaye xam nga dafa am lu ñuy wax surxatul xasfu, mooy maanaam gaaw a daanu ci arab. Waaye loolu dañ koy xool ba xam ndax lu naturel la. Waaye damay wax ni rus naa di xam génn góor mu séq ak jabaram di am gàcce. Mën ngaa sëy lu mu gàtt gàtt 30 minute fa la tàmbalee ba lu la soob. Te maanaam dañuy dëgëral sa awra boole ci, waaye dañuy wàll siddit gi mu jugaat, ndax léeg-léeg siddit bu lemu dana tax ngay gaaw a daanu. Waaye itam bu loolu weesoo danañ fexe ba ndox mi doon ndox mu far ba nga mën a am doom. Kon mbir la moo xam ne kuñ ci jëflanteel ndéem soob na Yàlla, ca bis bañ la ko jox amut gannaaw suba, ca bis ba nga koy jëfandikoo gis ko, insha Allahu taala, ba ànd ak dogal Yàlla.
Ayca mbokk yi, numéro téléphone baa ngi noonu affiché. Serigne Maka Jaxate, Serigne Maka, ci alxuraan am na ci aaya bu ñuy wax zuyina linnaasi. Yan xeeti secret nga ci mën a liggéey?
Waa zuyina linnaasi, yow mi am place te bëgg mu doon ñaar, dama ko ci liggéey. Yow mi am oto bëgg mu doon ñaar, dama ko ci liggéey. Waaye yow mu yàqale ba mënatoo am dërëm, nga xam ne dem nga ba amatoo sax loo lekk, man maay ki nga xam ne bu ma jëlee AF suy na am na lu ma cay liggéey, nga boole ko sungufu or, boole ko xorom polle, ci kàttanu Yàlla ak mbaa xam semaine laa la may, loo ñàkkoon dina dikkaat see loxo. Kon képp ku bëgg a ubbi ko ba jaaxal see mbokk, wala nga bëgg bayre boor adduna, wala nga bëgg a taxaw te doo daanu, insha Allahu taala buñ jëflante yow ca aaya booba, ca weer booba nga ko sangoo, ca ngay tàqalu ko ak ñàkk, te loo am dana des ci sa loxo te dana la jëriñ bu ànd ak dogal suñu borom.
Ba tey ci alxuraan am na ca saar wu ñuy wax alam nasara laka sadraka. Alam nasara looñ ci mën a andil?
Waaw, alam nasara, yow mi nga xam ne de maanaam bëggoo ñàkkub dépasse, am na loo mën a ci liggéeyal doo ñàkk dépasse, waaye sa jabar du la laaj loo ko munta jox, Sa njaboot duñ la laaj loo leen mënta jox. Bu fekkee da ngaa ne ci société bi, weer wu jot da nga fay say emploi, ndax da nga am lu la doy sëkk loo xam ne doo soxlaal kenn. Kon alxuraan am na lu ci nekk loo xam ni mënuñ koo leeral. May leeral yow mi nga xam ne da ngaa mënta ëmb. Loola mën a jot boo ñëwee ci man 3 weer nga jël biir. Yow mi nga xam ni da ngay nef, nga bëgg sa njur sore, jurul ngay dem hôpital di def planning, loolu baaxut. Am na garab gu ma lay jox, boo ko naanee doo am, doo ëmb, bu la neexee 3 at, bu la neexee 4 at. Yow mi nga xam ne sab dégg dafa naqari, wala sab gis naqari, ak yow mi nga xam ne maanaam sa ndigg day metti, wala ngay tuur ndox, wala ngay ngelawal, wala nga am gimiñ guy xeeñ, wala sab dégg naqari, kon yooyu yëpp alaa dégg dañ koy traité. Kon alxuraan amul yenn aajo ñu mën a wax te mënuñ koo faj ci alxuraan. Ci gàttal, insha Allahu taala, ba ànd ak dogal.
Ba tey alam nasara génn nañ ca, waaye ñu dugg ci diggante li nga xamante ne mooy wayn yakkaatu lazina kafaru. Yakkaat dégg naa lu garaaw ci cat la.
Xam nga yaakaar day dindi cat, waaye day dindi rab. Maanaam ki rab jàpp ba mu tëdd di say, dama koy dindi ci wayn yàkkaadu. Ki ñu liggéey ba mu tëdd, wala ñu kort ko, nga xam ne benn cëram doxatul, wala ñu takk ko xala mënatut sëy, man dama koy dindi ci wayn yàkkadu. Waaye ki cat jàpp ba mënut am dara, fu mu déposé ñu dàq ko, këyit bu muy lijjanti du sotti, kum waxal ci jëkkër nga wor ko, wala jigéen koo waxal mu bàyyi la, wala foo déposé duñ la jël, wala nga ne ci kër mel ni ku ñàkk xorom, wala nga ne ci société gis ne dañ lay xeex. Loolu cat da koy def. Cat day dem, nit ki day dem ba dootu am bayre, day soof daal, kenn du bëgg a jaxasoo ak moom. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bu ma la joxee wa in yàkkadu boobu nga sangoo ko ca semaine ba, bépp cat bu nekkoon ci yow dara deñ. Te képp ku la liggéey dana dikkaat ci yow baalu la, ndax dana am lu ko dikkal di ko tiital sa guddi ba keroog muy bàyyi loola ñëw ci yow baalu la ci wa in yàkkaadu li si nekk faru ala dégg.
Ayatul kursi yu ñu ne paaka ñaari boor la. Am na côté boo xamante ni day dox ci alal, waaye am na côté boo xamante ni day dox ci kaaraange. Sëñ Màkka, ban secret nga am ci ayatul kursi yu?
Waaw, yor naa ci secret boo xam ni am na kilifa gu mag gu ko yoroon fii ci réew mi. Ku sos ab tarixa la, bëgguma tudd turam. Waaye mooy téere boo xam ni boo ko takkee, juróom-ñaari nit yi nekk ci sa wet ak yi ci sa kanam, yi ci sa ginnaaw, paaka du leen jàpp ak jeesi. Kon yow juróom-ñaar yi ci sa kanam ak sa ginnaaw ak sa ñaari côté yi yaa leen di aar, waxuma la ak yow. Téere la boo xam ne boo ko takkee mer képp, loo wax mu am. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, loo wax mu am. Boo tëkkoo nit mu faatu léegi, da nga koy def léegi gis ko léegi ci ayatul kursi yu. Ña ngi koy liggéeyee nag ci turu woo xam ne du ma ko wax fii, waaye ba am na kilifa borom tarixa la, mi ngi fii, ku bari mbooloo la, yoroon na ko. Secret boobu jëlee naa ko ci ay kàggoom. Kon alxuraan amul lu munta faj. Yow mi ñàkk, wala yow mi tële, wala yow mi nga xam ne da ngaa bëgg bayre, wala yow mi nga xam ne amoo doom, wala yow mi nga xam ne amoo jëkkër, wala yow mi nga xam ne da ngaa ñàkk ba jaaxle, wala yow mi nga xam ne say mbokk dañ lay xeex, wala sa baay bàyyi fi alal, say mbokk teg alal ci miraas mi, teg ci bët bëgg koo jël, wala yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a tukki, wala ngay noobu tubaab, wala nga bëgg daraja, yow mi nga xam ne da ngaa bëgg dugg xalwatu ci ayatul kursi yu, buñ la duggalee xalwatu juróom-ñaari fan, rawxaanu ayatul kursi danañu feeñu. Bu dikkee danañu jox ab jaara ñu takkal la ko. Jaara boobu boo ko takkee ca ngay takkal ko ñàkk, te kenn dootu la liggéey, te loo dugg di nga ci génn, te lu néew néew di nga dund 120 at. Loolu man maa ko garanti, insha Allahu taala.
Yaasin.
Waaw, kon ayatul kursi li ci nekk lépp mënuñ koo leeral. Waaw, insha Allahu taala.
Yaasin mi may bëgg a wax ni bokkut ak Yaasin loo Yaasin war quraanu xakimu laa wax. Lan nga ciy liggéey?
Xam nga Yaasin wal quraanil hakim dafa am lu ñuy wax ilham. Am na aaya bu nekk ci Yaasin, dafa am lu ne ci cuukeelu doomu aadama. Bu nit ki dee, di nga mën a xam ñaata jéego la mas a dox, di nga mas a xam ñaata kaddu la mas a wax, di nga mas a xam ñaata jéego la mas a dox. Loolu tubaab yi ci lañ coppee boîte noire, nga xam ne ab yow bu daanoo bi fekk mat weer, boo ko introsé mu wax la li ko daaneel. Aaya boobu Yàlla wàcc ko alxuraan. Kon yow mi nga xam ne da ngaa bëgg ñu dugg ci nekk tëju, wax la say mbir léegi, wax la yow say mbir, nga xam ne dañ naan la yow lii mooy say mbir, kooku ci Yaasin lañ koy jaare. Te lii may wax, boo demee Malaisie commencé nañ ko exploité. Aaya boobu découvrir ndekete doomu aadama lu nekk ci moom mi ngi ci cuukeel, boo ko intéressé mu wax la li nekk ci moom. Loolu man maa ko wax, ci télé la nekk, te kenn du ma défier ba yowmal xiyam.
Mooy mémoire bi.
Mémoire doomu aadama, man foofa laay dem xool nit ki mooy lan. Kon Yaasin la ma ciy liggéey mënumaa toog fi di ko alaaj dégg.
Da ngaa yor xam-xamu juif.
Waaw, xam nga mooy seet yi ñu def ci nen yi. Nga xam ne dañ lay jox benn nen, léegi dañ lay liggéey nen yi, buñ ko bindee teg ko, buñ la seetalee nen bi moo ñuy wax ni ñu na lekk nen bi, boo ko lekkee dindi liggéey ba. Bu la rab jàppee, boo lekkee nen ba mu deñ. Buñ xoolee nen yi wax la lan moo la liggéey, wax la lan moo la jàpp, ba tuddal la tur, ba wax la fi ñu la liggéeyee, wax la bis bi ak heure bi ak wan weer la ak ban at la, ak wax la kañ la la dal. Kooku seetu nen googu ci siif yi moom ñu ko mën a xamal. Alaaj dégg, li ñu yor bari na, waaye noo ngi sant Yàlla ndax duñ damu, waaye ñoo ngi sant Yàlla, insha Allah.
Mak ñu ñëw ci garab. Garabu guy gu ak garab saxaat ca kawam, loolu mooy tobb. Tey lan nga mën a liggéey ci tobb loo xamante ni dana dimbali nit ki?
Waaw, xam nga li ma bëgg a wax mooy loolu ci alal lay dox. Alal ju gaaw joo xam ne doo sonn. Boo tëju woon ci néeg da ngay am. Boo tëju woon nit ñi dañu lay fëgg di la jox. Kooku maa ngi koy amee ci tàgg moo xam ni garab gu sax ci kaw garab, surtout guy. Guy lu garaaw la, Alaaji dégg.
Moom guy.
Guy lu garaaw la, lu mën a yokk nit la, mooy symbole. Lu mën a dindi liggéey la, lu mën a dindi korte la, lu mën a dindi maanaam nit ku ñuy xeex la. Waaye mbir la moo xam ni buñ lay dugal xalwatu, am na benn reen boo xam ne buñ ko jëlee ci guy teg ko, buñ paree ëwal la ko nga takk ko, bu la neexee nga bàyyi liggéey.
Te loo am ren di nga ko am déwén. Te da nga am ba xam da ngay doyle, waaye di nga mucc ba mu soob Yàlla, insha Allahu taala. Kon guy itam lu garaaw la, Allah jéggi, insha Allah.
Garabu kàdd bu nawetee du ami xob, te bu nooree mu ami xob. Foofu Yàlla mu ngi fay misaal lu rëy.
Loolu secret la. Mooy dafa am ñoo xam ne seen am-am day am heure bu am ak heure boo xam ne duñ ko am. Am na ñoo xam ne dafa am weer yoo xam ne ci la seen mbir dox. Am ñoo xam ne ci weer wi am na bis yoo xam ne ci la ñu am, yenn bis yi duñu am. Am na ñoo xam ne ci seeni at am na fu ñu toll duñ am. Loolu kàdd dañ ko ciy misaal. Waaye garabu kàdd boo bëggee am ba doyle, tey damaa ñëw ngir joxe xaalis. Ku ma gëm yaa xam, ku ma gëmul yaa xam. Man maa ngi sant man ak ñi ma gëm. Waaye ku bëgg a am ba doyal sëkk, ci kàdd laa la ko mën a defal. Te juróom 7 fan ñëpp dégg la ci kàttanu Yàlla. Bu fekkee bàyyi rek ngay wut, loolu man lu ma leer la, insha Allahu taala, ba ànd ak dogal Yàlla.
Kàdd Yàlla def ci misaal ne li jig ñëpp am na ñu mu jigul. Waswasoor bu nawetee day gën a sëq, dugub bu nawetee day gën a sëq, gerte bu nawetee day gën a sëq, waaye moom kàdd bu nawetee du sëq. Kon ku nekk ak la ko jig. Li waral nit ki bala ngaa saraxee, xoolal sa rawaan ba xam lan moo la jig.
Xam nga nit ki boo xamul rawxaanam, nit ki da nga war xam sa rawxaan, xam ni mu tudd, xam sa xuddaam, waaye xam sa sarax, xam sa bis, xam sa couleur, xam heure bi ngay génn. Lépp looy lijjanti dafay concerné ak bis bi, ndax biddiw bi nga xam ne ci la la Yàlla bind, am na heure bu muy génn ci bis bi, am na heure boo xam ne du ko génn, am na bis boo xam ne toute la journée mooy génn. Loolu nit ki da ko war a xam. Kon nit ki boo koy ñaanal, am na koo xam ne boo koy ñaanal penku ngay féete, am koo xam ne soowu, am koo xam ne gànnaar wala saalum, am koo xam ne boo koy ñaanal lu ñuul ngay sol, am na boo koy ñaanal doo toog ci kaw, am na koo xam ne boo koy ñaanal doo lekk lu am ruux, am na koo xam ne boo koy ñaanal ci kàttanu Yàlla jigéen bu la gisee da ngaa war a bàyyi ñaan nga tàmbaliwaat, am koo xam ne boo koy ñaanal bu mbaam ŋaaxee da ngaa war a bàyyi ñaan nga tàmbaliwaat. Kon loolu lépp bu fekkee ne xamoo ko di ñaanal nit ki, nga xam buntu ba ngay jaar ba mu gës résultat, lu jafe-jafe lay doon. Ñu baree bari ñu ngi naan sëriñ diw dem naa ci sëriñ bu nekk, sëriñ ba sax lam yor baax na, waaye moom moo xamut fu muy jaar. Kër boo ciy dugg da ngay jaar ci bunt bi. Kon képp ku bëgg a mucc, képp ku bëgg a yokk, képp ku bëgg a wërsëg, képp ku bëgg a jubóog sa njaboot, jubóog sa borom kër ba loo ko wax mu def ko te kenn du la mën a tàqaleeg moom wala sa patron, man Maka Jaxate pare naa ngir dimbali la ca loola, ginnaaw dogalu Yàlla ak yonent bi, insha Allahu taala, ba ànd ak dogalu suñu borom.
Mbër dëgg day fonk cumbukaayam, waaye mbër dëgg day xam lan mooy ngembam. Des fois mbër daanu, ndekete ngemb la moo ko daaneel. Bu ñu nee ngemb nag du sagar gi ngay takk, waaye ngemb dëgg mooy gàllaaj. Balla Gaye, Gris Bordeaux, ku ëpp ngemb mooy daan wala ku ëpp doole mooy daan?
Waa ki ëpp gàllaaj te xam nañ ko, ndax dafa am lu ñuy wax maanaam tamak jaayan, yàgg naa ko fa, mooy tama goo xam ni balaa ngaa génn sa kër boo tuddee ni diw na def nangam ak nangam, boo dikkee la nga bëgg da nga koy am. Maanaam bu fekkee ne ka ko am, ka ma ko jox, bu tuddee turu mbër mu muy bëreel ni na def nangam, bu ñëwee na ma ko waxee noonu la koy daane. Te loolu bu soobee Yàlla bu làmb jàllee dinañ ñëwaat def ci émission. Kon gàllaaj moom gàlloo ko amut gàllaaj rek daan la day yomb inta, waaye làmb du làmbi doole, waaye làmbi mystique la. Loolu nag
Yëpp nee nañ Ousmane Sonko 2024 mooy nekk président, mais yow ban taxawaay nga am ci Sonko?
Waa day mel ni nag lay ñëw ëllëg da ca wax léeg-léeg lislaam dàq ko ngir sàmmante kàttanu suñu borom. Waaye gëm naa ni Ousmane Sonko li mu bëgg ci réew mi dina ko am, te man maa ngi koy ñaanal incha Allah. Loolu laa ci mën a wax, ma di ko ñaanal nag Yàlla defal ko jàmm te sàmm ko ba mu fekke ko, waaye bu ko fekkee dana ci am ndam incha Allahu taala.
Sëñ Maka, nit koo xamante ni lu mu am mu yàqu, mu bëgg lu mu am mu des, lan moo ci gën a gaaw?
Xam nga loolu nag dafa am lu ñuy wax bëri wërngël ak reenu kàdd ak reenu guy ak sungufu waswasoor, nga boole ko ak sungufu or. Loola ci kàttanu Yàlla am na aaya yuñ ciy liggéey, loo am dana taxaw. Sa loxo bu bën noonu loolu moom day jeex. Waaye nag am na ñoo xam ne duñ sangu, bu ko defee am na jaaro yu may defar. Jaaro boobu day ànd ak kaarange, day ànd ak ubbiku, waaye day ànd ak loo am mu taxaw. Jaaro boobu tamit ku bëgg ñu defal la ko insha Allahu taala, bu ànd ak dogal Yàlla.
Mulku Souleymane la nit ñi xam mu gën a siiw ci jaaro. Am na yeneen jaaro yu bokkut ak Mulku Souleymane?
Waa am na nag, waaye lépp mënees ko waxtaan. Waaye xam nga mulku dunya wa jamihil arsaq min jamihil afaq mooy jaaro bu Souleymane yoroon. Man maa ngi ak tur yi, maa ngi ak xawaatim bi. Mooy jaaro boo xam ni boo ko takkee da ngay doon samsul bilaat, mooy jant ci réew. Ab jant bu xësee ba génne loo ko bañ bañ di nga ko gis. Kon ku bëgg ni jodd, ku la bëgg a gis gis la, ku la bëgg gis gis la, da ngay am jaaro boobu insha Allahu taala ci kàttanu Yàlla ala jéggal.
Galaaju gudd fan am na?
Waaw, am na lu ñuy wax wàllu mag. Boo demee ci téere bi ñuy wax Manafihu Tulaab al Mutamassikiina bil Kitab, am na aay yu fa nekk. Borom téere ba nee na ku ko takk di nga dund 120 at. Man am naa ko insha Allahu taala, mi ngi njaareem gii suñ mu dem la tudd insha Allahu taala, ba ànd ak dogal Yàlla.
Sëñ Maka, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay topp di la suivre ci MPROD TV?
Waa ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd ba, ñoo ngi leen di ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen ñi ngi dugg kër kilifa yi di génne njariñ. Lu ngeen am ren ngeen am ko déwén, te Yàlla bu leen kenn yàqal, waaye Yàlla bu ngeen yàqal kenn. Di ñaan Yàlla mu def jàmm ci réew mi te saxal ñu ci ak njub, may ñu mujj gu rafet te may ñu dee ci laa ilaha illallah. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ayco, dégg ngeen waxtaan wi ni mu amee njariñ, dégg ngeen waxtaan wi ni mu amee solo. Ñu seqoon ko ak Sëriñ Makkatal Mukarrama Jaxate. Ah, jàmbaar la, borom xam-xam la, Touba la nekk di fi bay waaram.
Muy dëkk bu sell bi nga xamante ni njub rek la fi nit ki di nekkee. Dëkk bi boo fi nekkee, xam-xam, njub, jàng alxuraan ak dimbalee, te looloo la fi Sëriñ Makkatal Mukarramatu Jaxate nekkee. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammadu Rasulullah.